Aca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax, ni ma ko faral di def ak kilifa yépp. Tey nag mu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Tey nag mooy suñu njëlbéen émission. Ki may dalal tey moo di Serigne Ousmane, di borom xalima bi. Tey nag fas yéene nañoo waxtaan ci xam-xam, lépp dinañ ci dellusiwaat yaatal ci. Waaye laata may ñëw ci li ñu war a waxtaane tey comme programme, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Alhamdulillah, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo site bi nga xam ne seet si nañu muy 221 people, di leen wàccee seen wàccuwaay bu baax, alhamdulillah.
Tarkal, jërëjëf Serigne Ousmane borom xalima bi, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane ni ma koy defee ak say naataango yëpp. Tey nag ñu fas yéene dalal ñu wax ci xam-xam. Aja, li ñu war a waxtaane nag toll na ci lu toll ci juróom benni ponk. Dina dellusiwaat ñu xaaj ko mu jëm ci xam-xam, maanaam ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy def. Leen bi dina dellusiwaat ci paj bi nga xam ne yaa ngi koy def ba ñu bëri rafetlul ko. Waaye fi may tàmbalee tey, actualité duñ ko fàtte aussi, dinañ ñëw ci mbiram élection, yaatal ci baax ndax am na loo ci gis. Fi may tàmbalee mu di seet. Bëggoon naa xam yow nan ngay seete ak ci lan ngay seete.
Alhamdulilah, xam nga wàllu seet moom dafa bëri façon. Seet ci kurus am na, seet ci ndox am na, ramlu bii nga xam ne moom lañ doon def sànq am na. Waaye man nag lépp lu ma Yàlla may listixaar, maa ngi ko amee ci sama kurus gi. Man ci kurus laay seet ak alquran ak ramlu, man ci loolu ci laay seet. Bëri na nag ay façon wàllum seet nag moom Yàlla may na ma ci. Te toll naa ci seet tamit foo xam ne mën nga maa oo, boo ma ooyee, boo amee sama numéro, boo ma ooyee ba dégg ma rek, incha Allah bu ma xamee sa wax rek mën naa seet foofu noonu wax la.
Tarkal.
Loolu moom Yàlla may nañu ci wàllu seet moom. Yàlla may nañu te buñ demee ba ci biir dinañ la wax. Incha Allah.
Tarkal, am na solo. Jërëjëf borom xalima bi di Serigne Ousmane. Ni ma leen koy waxee, ku ci seetaanut vidéo bi ba mu jeex yaa tooñ sa bopp, ndax kii di Ama Baldé ak Modou Lô bëgg na leen a leeral ci ñoom ñaar kan mooy daan. Pour ñi nga xam ne dañuy topp vidéo ba ci digg bi rek ñu génnaat zappé jàll feneen. Dama ñëw ci lii di mbiram papier di këyit. Doon na loo xam ne lu jafe la jam di toll, ku jóg yaa ngi koy wut miim réew ak bitim réew, rawatina suñu mbokki moodu moodu yi. Ana lan nga leen di baaxee ci ñaanu këyit?
Waaw, wàllum këyit moom Yàlla may nañu ci. Yàlla may na ma ci wàllum këyit loo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla may ko kenn.
Tarkal.
Te képp ku déggante ak ñun tawan ñu sa wàllu këyit ci 7 fan ci laa koy liggéey. Loolu moom ay argument yu leer naññ moom laa la ciy jox. Ci 7 fan ci laay liggéey ci këyit nga jot ko. Te boo amee numéro bi tamit ba déggante ak ñun, dina am lu ndaw loo xam ne moom lañ lay jox. Lu ndaw loolu noonu ñu lay jox, bul ko xeeb, newul lu ndaw. Waaye bu ñu la ko joxee ne la defee ko nii ñu la ko waxee ci diiru 7 fan, incha Allah di nga gis résultat te di nga ma oo. Man nag rus naa di liggéey ak sama nit nga oo ma téléphone ba bés bu nga xam ne jox naa la ko ne la tey jii nii sa këyit dina génn. Soo ma ooyee lu may séntu ci yow mooy sëñ bi këyit yi génn na, alhamdulilah, ñu jàll ci leneen.
Tarkal.
Waaw, loolu moom Yàlla may nañu ci, alhamdulilah.
Kon aca, jàpp leen ne jaaxle jeex na, comme que Serigne Ousmane borom xalima bi ñëw na. Képp ku am jafe-jafe kayit rek, numéro bi mu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi, soo ko contacté di ngeen jëflante. Aca, dama ñëw ci mbiram ubbeeku. Jamono juñ toll nag, ku ko amut di nga ko doxi fu mu mën di doon ci biir réew mi, ndax soo ubbeekuwut rek sa yu bari dee tàgga tembe. Ñu ñëw ci ni ngay liggéeyee ñaan ubbeeku.
Ubbeeku moom Yàlla may na ma ci. Ubbeeku Yàlla may na ma ci ba nga xam ne boo déggantee ak man tamit ci wàllu ubbeeku dinaa la defal ay cangat. Cangat yi nag bi ci njëkk mooy tey doomu aadama mënoo ñëw rek ñu xool sa yaram. Balaa ñoo xool sa yaram di nga dagg tige ñu xool la gis. Tey nit lépp looy liggéey rek war nga cee ragal borom bi subhaanahu wa taala. Te ñun lépp lu ñuy def rek ci alquran la ak sunguf. Alquran la ñuy liggéeyee ak sunguf. Te képp ku déggante ak ñun ci wàllu ubbeeku, dinañ la jox résultat comme ni ma la ko waxee ci kayit. Yàlla may nañu ci wàllu ubbeeku. Lu ndaw la loo xam ne dama koy def, bind yi mu ngi nii. Buñ paree dina am ay sunguf yoo xam ne moom laa koy booleeg jox la ko ci diiru 3 fan.
Di nga gis résultat. Mën naa cee def lu nga xam ne tey jii nii ci biir diilu 3 fan bi mën naa laa def millionnaire. Loolu Yàlla may na ma ko, te képp koo xam ne am nga sama numéro, boo ma ooyee rek incha Allah dinaa la dimbale ci wàllu ubbeeku. Saytu sa yaram. Tey jii nag wàllu ubbeeku nag moom boo ko déggee, maanaam tey doomu aadama am na foo xam ne da nga fay jaar ci wàllu ubbeeku. Tey ubbeeku balaa nga ko def dinañ dindi li nga xam ne tilim bu nekk sa yaram. Man noonu laay fajee, dinaa dindi tilim bi nga xam ne dafa nekk sa yaram ba mu daj. Nga xam ne tey jii dinaa mën a jël sama pont daaj li may daaj. Te su ma daajee lu may daaj, damay wax ne képp koo xam ne ku ma xam la wala ku am sama numéro ba déggante ak man rek, sa aajo moo war a fajoo ci man. Képp koo xam ne nag sa aajo warta fajoo ci man, doo ma xam. Ku ma xam nag sa aajo dina faju. Wàllu ubbeeku moom ci 3 fan laa koy liggéey. Boo bëggee doon millionnaire, moo xam ak yeneen ak yeneen loo ci bëgg a doon rek, lépp loo xam ne lënt na la ci biir àdduna rek, soo déggantee ak man rek ci sama numéro, incha Allah dinaa la ci dimbale ci nu mu waree.
Kooku mooy Serigne Ousmane borom xalima gi. Lépp mag li ci ëpp ci 7 fan, 3 fan la koy def. Am na lu as tuut su muy joxe. Loolu ngeen di xeeb nag lu am solo la. Fexe leen rek ngeen mos ko, di ngeen xam lan moo nekk ci lu as tuut soosu muy wax. Ma jàll ci beneen ponk, damay ñëw ci liñ naan noob. Doon na loo xamante ni nag niñ ko nit ñi di waxee, comme que féewaloo bi bëri na, rawatina ci njaboot gi ak fu mu mën di nekk. Ñu ñëw ci ni nga ciy ñaanee.
Waaw, noob moo xam tey nga bëgg a noob sa jabar, wala nga bëgg a noob sa jabar bëgg a noob jëkkëram. Loolu moom Yàlla may nañ ci loxo bu gudd, alhamdulilah. Te barki démb dama taxaw ci station bi, am benn waay bu ñëw, mu ngi may suivre ci net bi. Mu ñëw fekk ma may gaare sama oto, mu ne ma: "Sëñ bi, man daal sama jabar nangam ak nangam." Ma ne ko léegi lépp loo gis rek dafa am heure, am waxtu, am fuñ koy waxtaanee.
Lu wër.
Te fii nii newut barab boo xam ne dañ fiy waxtaanee. Da ngay dem ci chauffeur bi ci biir, mu jox la sama numéro, wala bu fekkee ni nga ko waxee yaa ngi doon suivre ci net bi, suñ numéro mu ngi noonu di daw. Boo déggantee ak ñun léegi dinañ la dimbale. Nu mu waxee ak ñun ba pare, borom station bi ñëw ne man: "Sëriñ bi, man daal wàllum seet ak wàllu affaire yi man dama ko gëmul." Ma ne ko: "Pourquoi gëmoo wàllu seet? Te Yàlla li maye mu maye ko ba jon yàllay tey, nga ne yow gëmoo mbiru seet?" Ah, ma ne ko mbiru seet boobu noonu nga wax ne nag gëmoo ko, dama la koy tënkal rek ci gàttal. Ci kanam léegi dina am sa ndaw mu ñëw, te bu ñëwee Faatu lay tudd. Mu ne ma: "Ah, man loolu gëwuma ko." Ma ne ko nañ dëgg ni ko 2 minute bu bëree ba bëri 2 minute ci la yem. Léegi nag man lu ma wan loolu noonu mooy li mu wax ne seet gëmu ko, man Yàlla moo ma wan ci seet ne ma dina am ndaw soo xam ne dina ñëw te Faatu moom lay tudd. Ndawam soos ba mu ñëwee tudd Faatu, wax ak moom, ma ne ko gis nga mu koto mu ma langaamu ma jël sama numéro, waaye ba léegi recevoir lu ma ko. Parce que lu tax recevoir lu ma ko? Li ñuy liggéey ñàkkuñ ci fayda. Li ñuy liggéey ñun ñàkkuñ ci fayda te xam nañ ko. Ba mu taxaw ne gëmul wàllu seet ba pare, ma gis ko ci seet, wax ko lu ma koy ba léegi lu ne mu ngi ma koy jox, di ma oo di def lu ne, waaye man soxlawu ma ko. Parce que man lu may def ragal naa ci borom bi subhaanahu wa taala. Lépp lu may def nag Yàlla moom laa ciy ragal. Su ma neexee tey fii nii mën naa toog tukkal àdduna bi, waaye duma ko def.
Déet waaye ëpp naa bu ko def.
Parce que lépp loo def rek danga ciy xool borom bi subhaanahu wa taala.
Am na solo. Jërëjëf Sëriñ Ousmane borom xalima bi, ñu ngi lay fay bu baax ci li nga xam ne jot nga koo développé, ndax am na solo. Waaye fi may ñëwaat bokk na ci mbiram kaaraange. Ndax jamono ji toll moom képp ku ko amut war nga koo wuti. Ndax doon loo xam ne ni àddina bi di doxee moo doy waar. Nan ngay liggéey sa kaaraange?
Sama kaaraange maa ngi koy liggéey ci jaaro. Dama koy liggéey ci jaaro yii ma takk. Dama ciy liggéey wàllum kaaraange. Am na càngat boo xam ne tamit dama la ciy càngat liggéeyal la ci kaaraange. Am na mbubu moo xam ne tamit dama ciy fal buur, dama ciy folli buur. Te ci biir kaaraange googu tamit bari na loo xam ne tamit lu lënt àdduna bi la, muy wàllum ngóora ak xuwa. Foofu tamit damaa bëgg sëñ bi nga laal foofu noonu. Parce que foofu Yàlla daf ñu cee may ci wàllum ngóora xuwa. C'est que barki démb dama am sama benn client Nouakchott la dëkk. Mu ñëw gàmmu si, ba mu ñëwee di ma suivre moom tamit ci wàllum xuwa, dinañ ñëw ci kaaraange gi.
Waaw, xuwa mooy lan?
Xuwa maanaam wàllum kattan. Maanaam tey jii ni bëri na lu lënt àdduna bi loo xam ne nit ñi dañuy sëy ak seen jabar yi, wala buñ sëyee ak seen jabar yi dañuy gaaw a daanu. Affaire yooyu noonu Yàlla may na ma ci loxo bu gudd la ma ci Yàlla may. Ci wàllum gaaw a daanu moom képp ku ma xam lekk wala nga mos ma lekk, boo ma mosee lekk Yow sa wàllum gaaw a daanu moom Féetee na boor.
féete na boor. Tarkal.
Waaw, loolu moom Yàlla may na ma ci, alhamdulilah. Te bu ma la ko liggéey, ay traitement la yoo xam ne dama la koy jox, benn fan moom nga koy def. Traitement yi ma lay jox ci wàllum xuwa, benn fan moom nga koy def, te boo ko defee ala kulli haalin di nga gis lu ma la wax. Man nag sama liggéey moom 7 3 1, 7 3 1. Képp ku ma xam ci loolu nga ma xam.
Tarkal la.
Te du ma waxantu, parce que li may def lu leer naññ la, ay argument yu leer naññ moom laa lay jox. Boo ko defee di nga gis sa bopp.
Tarkal la.
Di nga gis yokkute ci sa bopp bu baax. Wàllum kaaraange nag moom, Yàlla may nañu ci moom tamit loxo bu gudd, parce que doomu aadama tey jii nii lépp looy def war naa fekk nga am ci kaaraange, parce que boo ci amul kaaraange du dem.
Waaw, lu wér.
Waaw, boo ci amul kaaraange du dem. Ba tax na tey jii nii ku déggante ak ñun rek, dinañ la defaral benn yére boo xam ne boo ko solee, incha Allah, amul ala kulli haalin, amul sikki sàkkal ne ci wàllu kaaraange googu noonu nga bëgg, Yàlla daf la koy defal te danga koy am.
Tarkalla. Aja, mu ngi noonu, nettali ci làmmiñu borom. Numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi. Su ngeen ko contacter di ngeen ko jot, mu jëflanteeg yéen, ngeen wax ko seen soxla, mu fexe leen koo fajal. Aja, dama ñëw ci actualité, waaye li ñu gën a soxal te ñëpp bëgg a xam wànnant nu muy mujjee gëtam, mu di combat bi di Modou Lo ak Ama Baldé. Kan moo ciy daan?
Modou Lo Ama Baldé, Yàlla wan na ma ci. Modou Lo Ama Baldé, Yàlla wan na ma ci lu leer naññ.
Lu la ci sunu borom wan?
Te incha Allahu rabbi, yéen ñëpp di ngeen ko gis. Fii nag laa ko waxee fii. Gis nga xet bii nii, bu ma ko téyee, lépp lu ma bëgg a xam ci kawnu bi rek wala ci alam bi, Yàlla daf ma koy wan.
Yet wi dina la ko won.
Yet bii nii dina ma ko wan. Lépp lu ma bëgg a xam ci kawnu bi wala alam bi rek, su ma téyee sama xet bi, bu ma ko dóoree, Yàlla dina ma ko wan.
De du yetu kese.
Du etu kese, yet bi dafa am lu mu àndaaleeg.
Kon yet bi nañuy wax kan mooy daan Ama Baldé, Modou Lo.
Waaw, et bii nag lu mu wax mooy Modou Lo mooy daane Ama Baldé jël bu leer nañ.
Waxaat ko ma dégg.
Modou Lo mooy daan Ama Baldé jël bu leer nañ, te combat bi du démarrer 5 minutes. Loolu Yàlla wan na ma ko, combat bi du démarrer 5 minutes. Modou Lo Ama Baldé du démarrer 5 minutes mukk, te Modou Lo dina ko daane jël bu leer nañ, ngeen ciy teg seen bët nii jax ran Du am benn werante.
Ba amul benn werante. Jërëjëf, foofu amul lu ñu fa teg. Te ñu ñëw ci élection yi, mën naa ne élection présidentielle sax moo ñu gën a concerné. Du fekkee am na loo ci ñambaas.
Élection yi moom, Yàlla wan nañu ci moom tamit. Comme ni ñu suñ téyee suñ xeet bi wanee rek.
Waaw, téyel ma ko
Noonu la ñuy wanee. Waaye Macky Sall na moytu Ousmane Sonko.
Ndax lan?
Parce que Macky Sall, lu tax na moytu Ousmane Sonko mooy Macky, Ousmane Sonko daf ko jaaxal. Jaaxal na ko torop. Te Ousmane Sonko deem tamit bëri na ci ndaw. Deem ci ndaw bëri na, te élection yi di ñëw tamit dee dina bëri torop.
Yan ci?
Dina bëri dee, deey ndaw.
Mooy élection yi.
Élection yi nii di ñëw nii, deey ndaw dina bëri torop. Waaye nag dinaa ci joxe dog. Deey ndaw dina bëri torop, waaye dinaa ci joxe dog. Te dog bii nii may joxe nag, dangay wax, dangay wirdo wa ida batastum batastum jabbaarin, wa iza batastum batastum jabbaarin. Képp ku ko xëy di ko def 10,007 ci sa biir kër, incha Allah yow sa ndaw wala ku la xam le wala wax wala ku la xam ci kawnu bi wala ci alam bi, dina tàggoog dee ci élection yi.
Tarkal la.
Loolu moom Yàlla may nañu ci.
Jërëjëf.
Te Ousmane Sonko doon na ndaw moo xam ne dafa nekk ci yoon. Te olof bi dafa am lu muy wax, mu ne ndaw bu nekkee ci buntu àddunaam, lu ko mën a yàqal dafa bëri torop. Waaye Ousmane Sonko nag, deem yi nii muy deele ci ndaw, yàqalu ko de. Loolu yàqalu ko, daf koy defaral. Daf koy defaral, yàqalu ko. Te incha Allah di ngeen gis lii ma leen wax bu baax, yàggatu dara.
Kan mooy dooni président 2024?
Président de la République, Ousmane Sonko moom moo koy doon.
2024.
Macky Sall dafay wàcc. Loolu moom Yàlla wan na ma ci.
Yet wee ko waxate.
Yàlla moo ma ci wan, jaarale ko ci sama xeet bi. Xeet bi nag maa ngi ko tuddee borom mu am mu am, borom du am du am.
Kii mooy sëñ Ousmane.
Waaw.
Borom xalima bi.
Macha Allah.
Jërëjëf. Ati ci lan ngay jeexale tey comme tàggatoo?
Waaw, ñu ngi tàggatoo nag di leen nuyu, di leen wàccee seen wàccuwaay, di bég seen émission yi ngeen xam ne yéen a ngi koy def. Àdduna bi, public ñëpp, waa entier ñëpp ñu ngi koy gis di ko dégg. Di leen wax ne leen ne yéen ñoom tawféex lekk ci kaw ci kanam.
Tarkala. Jërëjëf.
Alhamdulilah.